Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci YouTube bi, muy chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di beral nuyoo nag ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp. Tey nag dañ leen a bëgg a may tegtal boo xam ne ku jëm ci dëkk wala nga jëm ci mbooloo bëgg ñu weg la, bàyyi la xel, ndax léeg-léeg lu mel noonu day am. Kilifa yi daanañ ko def, te loolu lépp ay pàgguteef ci la. Xam ne Alxuraan moom bàyyiwul dara, bàyyiwul lenn, bàyyiwul fenn. Tegtal bi nag mi ngi nii: boo jëmatee ci mbooloo wala nga jub ab dëkk, dangay jàng bismillahi arrahmani irrahim, wattuuri wa kitaabin mastuur fi raqin mansuur wal bayt al macmuur walsaqfi al marfuu wal baxri al masjuur inna cadaaba rabbika la waaqi maa lahu min daafic yawma tamuuru samaau mawra wa tasiiru ljibaalu. Boo yegsee ci wa tasiiru ljibaalu, doo wax sayran, dangay wax say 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 leen jëm ci man. Danga naan say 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 leen jëm ci man. Wa tasiirul jibaalu, say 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 leen jëm ci man. Boo ko defee soogu dugg ci mbooloo, day mel ni jinne ju dugg ju rax ci seen biir, ni la ñépp di bàyyi xel ak ni la ñépp di wegeel, weg giñ lay jox ak kilifteef giñ lay jox. Tegtal bi nag lu wér wér la te mu jarrabun saxiix la. Kon baaxe naala ko, nanga ko boole ci say pàggu teef. Te ngeen wéy di abone ci chaîne bi, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.